Seen YouTube Al Hikmatu wa Zaman, Kooru Touba Fall.
Te ñeent moroom julli.
Ñeent raak laa julli.
Léegi yow kay sama yaay weer koy dalaa jàpp.
Yow ñetti rakk nga julli te yow da nga ko war na wax si kaw, nga koy wax si suuf.
Yéen ñii la koor gi jàpp.
Fatiha bu njëkk bi yow waxoo ko ci kaw, looloo tax.
Waxoo ko ci kaw, ngi waxu ko ci kaw.
Kii Fatiha yëpp la war a wax si kaw nga naan.
Yéen a dëgër fit.
Imam nag ñii da nga war a wax ak ñoom parce que nit ñi war ngeen a xool ba ngoon jot ñuy sol seen lu bëri te ñoom dama ba ñoom si mbedd mi.
Waaw.
Ñi koy bàyyi ma ak ñoom, ñii tey maa koy lijjanti.
Waaw, da nga wax ak ñoom.
May leen rek ma jug lijjanti ko te ñoom.
Xale yi ndaw jaar.
Na ngeen def? Yéen a ngi toog. Ah, yéen moom tey moom li ngeen def ci koor gi moom baax na de. Ah, yéen ko defee nii rek. Ah, yéen moom koor gi moom bu dee dañuy fay 50%. Yéen a jël 25 yi, ñun ñu jël 25 yi. Ah, lii de moom dana baax ci koor gi. Li fay tax paa yi duñu sonn sax. Waaw, def ngeen ba mu baax. Waaye mënoon naa am seen ndombo woon.
Xoolal, dañuy baax, dañ lay invité ndogu.
Ndogu?
Waaw. Suba rek nga ñëw fi.
Yow wax ngeen lu neex di.
Suba dafay sori sax, bu guddee ñëwal.
Fi ngeen dëkkee yëpp?
Ñun ñu ngi ci wetu koñ bi rek.
Ah, invité ngeen gan gu mat gan.
Waaw.
Laa ilaha.
Yow daal ñëwal rek, boo ñëwee da nga xam ne lépp dëgg la.
Ah.
Ñun rek.
Man na damaa bëgg ganaar nag.
Ñoo pare ganaar. Ganaar kese, ganaar dafa tuuti.
Ganaar lakk leen.
Ganaar yoo xam ne ñoo fa ne nag, waaw.
Rof leen ko, jël leen ñaxam baara bi ngeen rof ko ci biir.
Waaw.
Waaw, man damaa bëgg ganaar.
Ñun rek dañaa nu mu dara.
Kon waajal leen.
Waaw.
Kon maa ngi dem.
Waaw, baax na.
Incha Allah da ngeen ma gis.
Nga gaye junj nga leen rek ba pare gën leen a jaaj.
Ñi lu ma leen wax li moom duñ ko solo.
Ah.
Hay, ñi yar naa leen.
Waaw, yow man mii nu ma la gisee nii. Yow da ngaa dem foofu di nooyal la yow.
Nooyal fan? Damaa xamee nooyal yow.
Yow imam bu bëgg lu neex.
Ah, jëlal ko.
Amul génnal boobu. Yow man nu ma la gisee nii, gisuma la daal nga def ci jàmm. Ni ma la gisee na le yow booy am na loo leen def.
Déedéet, ñi dama leen yar bañ na ko ci yoon bi.
Nu ma gisee nga jugaat dem ak wax ji nu mu nooyaatee, loolu moom, loolu man mënumaa gis daal nga.
Yow boo déggee wax ji nooy, dégg lu ma lay waxatee rek.
yow kay Yow kay toogal noonu rek, yow kay doon nit ku baax yow.
Waaw, maa tay sax lu mel ni yow bëccëg weeru koor moom il faut nga dem def sa wareef, maa tay.
Na ngeen def? Sama jigéen, na ngeen def?
Yéen ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Yéen ngi noos de.
Alikalla.
Alhamdulilah.
Nii la nag koor, nii la. Yéen ñii nag yéen a ne si koor gi, sol seen yu baax di doxal affaire nu mu waree, rawatina koor Touba Fall. Seen solwaay bii yonent bi gërëm na ko, nit ñi baax ñi gërëm nañ ko, te ñu ni gërëm nañ ko.
Ñii tamit.
Waaw.
Gërëm nañ ko. Waaye nag xool. Ay niñ koy wax, nu koy xale yi di waxee, dañu waroon a am si seen ndombo ndombo ndombo.
Ndombo kool.
Ndombo kool.
Waaw, laal ndombo kool.
Yaa ko laal.
Waaw.
Ndombo kool.
Ah, loolu de moom yéen a ko teree neex moom. Bisimilah rek mooy yegg na.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu kay moom kon kay mooy loolu moom. Waaye jox leen ñu seen lii ni seen ndombo kool ñu wax ñu lii ni.
Ah, jaru ko, bàyyi leen ba ngoon rek ngeen ñëw suñu kër ñu ndaw.
Ñu ndaw.
Waaw. Moom rendez-vous bu baax.
Ne ko si heureusement nag.
Kër ga moom mooy loolu.
Kon de mel ni kon kii jàmm na ndox rek.
Waaw, heureusement nag.
Waaw, kon baax na, kon ñu dem noonu kon ba timis incha Allah. Ñun ñu ngi dem.
Waaw, baax na, ñu ngi leen di xaar.
Waaw, baax na.
Ñun tel.
Comme yàgg sax mu naan chocolat, seytaane chocolat bi
Waaye kaay leen, kaay leen, soxla naa leen. Ah, ni may gisee ngeen di doxalee nii si koor gi moom neex na ma trop. Parce que waaw, parce que ni ngeen di solo ak seen solo bu rafet bu yàññi bi, xam nga lii dama koy bëgg man, te man dama leen a bëgg te bëgg leen a jox si xaalis bu ma yore. Li nga jakarta bi sama benn waay laa ko jëndal nii rek, 61 millions laa ko jëndal nii, barki démb rek laa ko jëndal. Xam nga, te man dama leen a bëgg, xam nga li ngeen di def nii damaa neex. Te man dama bëgg lii, man ay dox yi sama doom moo tax yii rek laa koy jëndal. Te weeru koor bii moom day indi jàmm quoi, soo ko defee day soo koy gis daal day da ngay suur. Waaw, man moom kontaan naa ci yéen de, te dama leen a bëgg tamit xëpp si xaalis bu ma yore. Xanaa bëggoo leen sax yéen invité nit.
Eh, yow ngaa yàq sax fa leen jëm si woon de.
Ah.
Invité leen dogo nga gis ñu xam.
Waaw.
Roof ginaar yi nag ba mu yàqu. Boobaa sax man ne laa dafa si boobaa boobu yaay bañ sax.
Oh.
Su ma dikkee si.
Oh, su ma amee dënn ganaar bi yéen nag moom, yéen après man ak yéen moom beneen waxtaan. Loolu su ma dikkee ba xëpp leen si xaalis, yéen da ngeen xam ne am ngeen gan gu dul fay yéen.
Yow kay loo bëgg rek mooy jàmm, ñu wax rek.
Waaw, après danaa ñëw. Fan la sax, ban kër la? Ah, mooy kër gu zone boobu.
Waaw.
Waaw.
Ko defee te moom lañ koy wàccee ba sew. Xam naa ne yéen mu ñëw sax.
Waaw. Ñun tey kii waxuma la wàcc ba zéro moom, waaye du dellu moom. Ñun tey ñu ngi tasee benn paa boo xam ne coof na robe na, macha Allah. Tey moom ngeen ko wàcce ba zéro. Fii yéen yàq ngeen, man maa leen gën a doole ko. Paa bi damaa taxaw may sànni ay dee. Yàq ngeen rek. Nga xam ne damaa koor ba yàqu de. Mu bëre coofe teg rafet bi rafet.
Ah, Jànq
yàq ngeen. Tey moom ay jànq lañ fi dajale tey.
Khadija, indi bagage
Waaye tey moom dara du yomb moom xam naa.
Waa Khady, Khady, andi bagage yi. Seen paa bi seegu ba léegi. Maam dañ ko fi.
Benn kàddu la laa ko wàcce mu may sànni ay dee.
Maa bi de benn rakk la wala julli ñeent dem julli ñeent rakk rek. Waaw, maa ngi si biir ay gaa ataay bi.
Waaw, baax na.
Daa mel ni sëñ bi la de.
Yegsi.
Bismillah.
Sëñ bi yegsi.
Waaw.
Toogal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ana waa kër? Naka tàngoor bi nag?
Tàngoor waa rek.
Moom est-ce que kaala gi tàng na lu ko dindi?
Tàng na
Tàngoor bi.
Ah, ndox la rek.
Jamono ji moom métti trop. Parce que rek ko ne benn problème.
Waaw, tàngoor bi rek.
Kii di imam, looy def fii?
Yéen li ngeen di def.
Kii yow.
Ñii bu leen yàq waxtaan.
Kon yow imam, da nga chaque jour fii ngay dugg di ko war say nen.
Chaque jour fii ngay dugg si di check down si boy rek.
Na wax ji teg na, ana imaam, ana imaam ko war say ne.
Ah déet.
Yow yaa ngi ko war di doon.
Yow kay yaa ngi ko war.
Yéen li ngeen di def.
Ah.
Li ngeen di def.
Bu leen yàq down. Boo check down di génn di neexal weer.
Ñoom dañoo pare, ñoom ñu
Ah.
Ay, amuñu dara.
Ah, kon ngeen jël jàll na rek. Waaw. Man de mën naa dellu moom ba 2 ans.
Ku mën a 2 ans, yow 2 ans nga delloo yow.
Ah, teg naa ko seen loxo.
Waaw, ku la dellu si 18 ans nag moom.
Salaamaaleykum. Mu ngay tolloo de. Ñun ni leen ko defee woon de. Yéen kay nii rek la mën a demee. Waaye yow, waaye toog leen seen kii yéen. Moo dem sama ñaar yi. Après ñu kii rek. Kon nan laa yow ñëw. Xoolal rek.
Ataaya ba.
Boo sama waaj ma nag.
Ah, ay, soxna yi nag ñoom dañuy tardé laata rek. Man sa sànni laa bëgg.
Ah, man may tudd doom.
Tudd doom la. Tudd doom la dugal. Tudd doom waaye ba la yónni ba may fàttali fële fële. Su ma xamoon si ñaari jànq yi ñett yi si ngeen ñëw. Ni toog du ma la bàyyi.
Ah, waaye ñii laay bàyyi ñu war ak bàyyi góor.
Yow teel si lii waxuma imam. Wala yow imam si sa si sa.
Laajal, laajal si ndox, laajal si ndox.
Sëñ na ko.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Dañu ci yoon doom, dañu ci yoon doom.
Laa ilaaha illallah. Waa nijaay luy def nii?
Xaw ma naka suuf am taala si aftatu.
Laa
Lii ma ak ma
Yow jigéen dëkk ba jëfoon lii da nga doon. Yow la tey doo fi def. Yaa doon ñii da ngay ñibbi, yow da ngay ñibbi.
Non, da ngay fi yoon doom donc nii nii si salari bi laay wéy laay fàll nii nii. Moom laa àndal nii.
Tudd si doom ñoo di ñaari jigéen bay raayante.
Waaw, soxna si.
Ah, bi tudd
Raay ñu de.
Soxna si.
Soxna si, dañ ñëw gànni mbokk yi. Ñu yàgg yi.
Bul toog sa xol. Moom dafa dikk bi, xam nga ngeen ñu bëri. Wala léegi ñu ñëw.
Kii déedéet, kii ñaar, kii ak nekk fi yow moom noppi danga ne imaam, yow moom tekkoo dara, doo imaam. Yow moom ma ngaa wéngal. Gis ngeen ñii doxaan lañ fi nekkee, doxaan.
Ñun ñu xam ne.
Doxaan lañ fi nekkee. Doxaan lañ fi nekkee.
Doxuma.
Tawaxal yéen yéen a sànq di nga fi jéeg bu fi ñu nangu sa jëkkër ba mbaa xaw moo ak moom ko moom.
Yow yaa yées.
Yow ci yow bu ngeen amee bëgg jëkkër, doo dem uti jëkkër, naa la jël nangu jabar jàmm.
Ay waay saabu ko xamee seen yu ëpp yi ngeen ko xoolal teg ci taabu yi.
Yow la baax na da ngay di ma tasu.
Xoolal ah lu ci.
Waxee fekk ma sa kër ga léegi boo ñëwee dinañ ko ne ba mel ni montor li ngay ñàkk jaw sa kanam gu wow.
Yow xam nga maa yow kooku dinañ yow maa lay xaar.
Te yow kër gi dana tax rek loo bëggoon rek nga ñëw gunge ma. Xanaa bu may gam la
Yii bu jëmoo ka def. Yow nii aw laa bu dee man dong la Daal.
fële. Bu dee man ak man.
Dama ne sax fii li nga fi joxoon war na ngeen ko ba mu set. Yow moom imam bu ñàkk fu la ko topp ba daal yi ma ne jaaral nii. Nga abal ñu suñu kër gi ñu taawee.
Di nga dimbali fi may jaar rek tey kër gi jox ma débat.
Ma ne la nga aw nii aw Li ngeen la fi li fi joxoon war na ko ba mu set.
Yàlla war ñu woo police.
Li fi joxoon war na ko aw ma nii.
Yaa ngi fàcc sama xanaa.
Ñàkk fu la.
Naan bi lu dul benn kaas ataay. Li ma bëgg na maa ngi dem Muhammad ak sama yoon. Waaw, def ma fi nii da ngeen fi nee nag.
Ma ne nga may ma nga romb ni yoroo laa ñeex. Jàll nga romb ni.
Ah, nga ne du ma laa ñeex.
Jabar de doxaan rek, doxaan rek ngeen fi nekkee. Bàyyi leen ni ngeen mel.
Waaw, ñii ay ñoom dañoo bon, am jabar nekk di tourner ci dëkk bi, amuñ tus, yàq rek leen fi nekkee.
Ma ne waaye seen morom dem na looy xaar.
Mais man Waaye yow.
Ma ne nga jóg.
Kanaa deuxième.
Ma ne nga jóg. Jógal.
Ay.
Sa biti.
Deuxième lay xaar.
Jógal.
Non, ma ñëw tuuti deuxième.
Ma ne sa biti laa wax.